Ambassadeur Cheikh Thiam, ñu bari ci Sénégalais yi ràññee ma ci réseaux sociaux yi. Ma nekkoon Amérique di def ay live yoo xam ne doon na dugg ci bopp Sénégalais yu bari. Li ma ci doon def nag, dama doon ñaxtu parce que gisuma woon sama bopp ci sama réew. Ma nekkoon ci àll bi, ci réew yoo xam ni fa laa doon amee naataange, te réew yooyu la fay def naataange gi ma mën doon gàtt tagalee sama njaboot, ay extraterrestres defuñu ko, ay martiens defuñu ko, ay nit njaay ñoo ko fa tabax. Ma tolloon ci xultu nag, maanaam activisme, waaye damaa toll ci période boo xam ne damaa war a ñëw jël part ci prise de décision yi nga xam ni moo war a mën a tax réew mi suppali ko am naataange. Bi ma ñibbisee ba léegi nag, maa ngi taxaw di seetlu, di am sax ay leader ci ñi nga xam ni ñu ngi bokk ci jongante yi. Ñu ci bari toog na ma ak ñoom, waxtaan na ma ak ñoom, mais li nga xam ni moom laa doon sàkku ci ki ma jàpp ni war naa mën a soppi réew mi, maa ngi ko gis ci Serigne Mboup, président Serigne Mboup, ndax waxtaan nañu waxtaan wu yaatu. Moo muy nit koo xam ne amul lenn luñ ko mën a taqal ci biir Sénégal, muy nit koo xam ni dafa tàmbalee fu dara newul ba doon ci ki ñu gën a respecté ci biir réew mi ci wàllu koom-koom, koo xam ni bénéficié wul éducation bu Sénégal bi nga xam ni moom lañ jàpp ni ku ci jaarul waroo tekki dara. Te tey mooy suñu Carlos Ghosn, moom mooy suñu Vincent Bolloré. Kon jàpp naa ni élection yi di ñëw, bu ñu bëggee changement am, il faut ñu jox président Serigne Mboup réew mi. Ñun ñi nga xam ni dañoo juddoo ci réew mi te amuñu bénéficié wu li ñuy wooyee investissement humain, mooy ñi nga xam ni on n'a pas eu la chance de mettre notre pied dans la classe d'une école française, ñun ñoo gën a soxla changement, ndax société bi daf ñu exclure. Loolu nag, pour mu soppeeku, buntu mënu cee gën a yaatu président Serigne Mboup, ndax loolu rek lay jëmmal, te mooy ki nga xam ne jàpp naa ne bu ñu àndeek moom, réew mi war naa mën a soppaliku. Muy koo xam ne mën naa dimbali jeunesse bi, ndax li ëpp ci jeunesse su Sénégal ci secteur informel la ñu nekk. Kon muy koo xam ni ci moom la ñu war a mën a compter. Ñun ñi nga xam ne lépp lu baax ci réew mi ñoo koy defar, pourtant ñi ñuy jiite di ñu xool nu ñu naxe pour ñu dajale leen échelle ñuy jaar ci yéeg. Yëre yi ñuy sol, li muy rafet rafet, ñun tailleur yi ñoo koy ñëw. Bureau yi ñuy nekk, li muy rafet rafet, ñun menuisier yi ñoo koy daj. Oto yi ñuy dawal, li muy rafet rafet, ñun mécaniciens yi, vulgarisateur, électricien yi, ñun ñoo koy defar. Te pourtant li gën a baax ci réew mi, kenn ci ñun ku ko ci mën a am amul. Kon kooku am na information yi nga xam ni ñun loolu la ñuy sàkku ci réew mi. May ñaax nag ndawi Sénégal, mais di gën a ñaax ndawi Touba, ndax ñoom jàpp naa ni man symbole la ci ñoom, ndax maa ngi ñoom ñoo bokk fu ñu juddoo, bokk fu ñu yoroo, bokk ni ñu Sénégal exclure, muy deuxième exclusion bu nga xam ni jeunesse Touba ñu ngi koy jànkonteel, muy complot boo xam ne Sénégal da koo teg ci kaw Touba. Ma toog ak leader yi nekk ci nga xam ne ñu ngi laaj nguur gi, kenn mënu cee am capacité wu tontu ma li ma bëgg, waaye Serigne Mboup rek laa xam ni moo ma wax ñett yi nga xam ni mooy principale question yi nga xam ni maa ngi ko doon posé, moo ci tontu bu ci nekk. Ma xamal waa Touba ni suñu leader, suñu candidat ki ñu war a votel ci diggante bii 11 fan yi yi des ci élection yi, mooy président Serigne Mboup. Kon président Serigne Mboup, maa ngi ñaan képp ku dem ci urne yi war a voté, na nga xool xar kanam bi nga xam ni mooy président Serigne Mboup, ngeen jël xobam dugal ko ci biir urne yi. May jox rendez-vous nag waa Touba. Lii dafa gàtt moo tax, waaye waroon na ma def entrée en politique ci ginnaaw président Serigne Mboup, mais comme mbir mi dañoo bett, ndax lépp la tey sotti, jox naa rendez-vous waa Touba ci dimanche bii di ñëw, incha Allah, ci guddi. Maa ngi ñaan population Touba bi, maa ngi ñaan jeunesse su Touba ñu génn. Dinañ dajaloo ci Mbacké Bawol, ñu wax leen candidat bi li nga xam ni mooy njariñ te nekk ci moom, te duñ ko dégg ci beneen candidat ci biir Sénégal bu dul ci Serigne Mboup, ndax ñëpp toog na ma ak ñoom. Ñi ci des ñëpp nguuru moo leen ñor. Ki nga xam ni moo bëgg a defar réew mi, kooku président Serigne Mboup la. Jërë ngeen jëf.